ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Boy bi champion la, filmé ko.
Sey Jàmbaar.
Jàmbaar, boy bi champion la, boy bi jar a bàyyi xel la ci làmb.
Mais est-ce que amoon na wàll ci kalaaf bi? Ndeysaan, Modou Mbaye ngi noonu di ko encouragé moom Sey Jàmbaar. Xale la mais jàmbaar la ndeysaan, perte na combat am nag, mais gis nga ndeysaan gars yi ñu ngi koy félicité ndax de mérité wul, daa mel jàmbaar la de.
Jàmbaar la, jàmbaar la, xale bu sportif la quoi.
Ok.
Ki c'est un vrai sportif.
Sey Jàmbaar.
Kii mooy vrai exemple mbër.
Ok.
L'exemple vrai d'un lutteur, c'est Sey Jàmbaar. Ñun lii rek lañ soxla.
Mais ñëpp question bi laajte mooy est-ce que amoon na wàll ci kalaaf bi?
Mais ok, amu ci chance, am na ci expérience. Ce qui ne te tue pas te rend plus fort. Xale la, dara pertagul dara ci làmb. Ñi mu bokkal làmb ji, ñi mu bokkal groupe bi, ñëpp ko mag, ñëpp ko njëkk ci làmb, ñëpp ko njëkk a bëree. Pertu ci dara. Lii du ay defet, ay jàng la, ay jàng la ci moom. Bu beneen yoonatee, bu bëree teg, bu bëree teg ku toll nii ëmm bi, dina xam ni muy bëree. Gis nga ni mu ko def tey, ñëpp foogoon nañ ni làmb ji mooy gën a yomb, ñëpp foog nañ ni ëmm day ñëw defar ko mu jeex. Déedéet, xale jàmbaar la. Yàlla yàlla defal ko jàmm. Ñu koy félicité bu baax a baax a baax. Macha Allah, jàmbaar la, man naw naa ko trop. Say jàmbaar, waaw.
Mais à part loolu, noo jàngatee la moment bi ni muy doxee?
Làmb neex na. Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla. Li rek lañ si bëgg, làmb neex, parce que aussi ñoo ko moom, suñu yëf la. Xale yi bëri liggéey fayeku, sénégalais yi ñëw bàyyi seen temps ñëw bégalante ak sénégalais yi, mu nekk lu neex, nekk lu am solo, dañ ciy kontaan. Champion Papa Sow, maa ngi sant Yàlla, maa lay bëggee mon ami, mon frère, maa lay bëggee, mooy sumo Papa Gueye.
Mais ñu gis démb face à face bu amoon ci diggante Balla Gaye 2 ak Siteu, yaa ko géré woon, noo ko jàngatee?
Neex, am na si jàmm, jeex na si jàmm. Ñu bëri ni ñu doon wax naan ndax dina ji yegg, question la bu nit ñu doon laajte, mais nañ bàyyi di ko laajte. Bu dee ñun ñooy def jàkkaarloo, waxuma ko pour dara, modestie à part, maa ngi nii, modestie à part. Gars yi nañ bàyyi di laajte. Bu dee 2S day def jàkkaarloo, ñuy laajte ndax day yegg, parce que ñun jàmm rek la ñuy woote, sport rek la ñuy waxtaan. Waxtaan nañu xeex, waxtaan nañu saaga, sport la ñuy waxtaan. Kon gars yi nañ bàyyi di poser question yooyu, buñ ci jaaxle. Quand c'est la 2STV, nañ dalal seen xel te xam ne day yegg incha Allah. Mais jàkkaarloo bu yegg la, neex ceer, ñu am temps bu gàtt, temps bu gàtt, 1h30 la ñu am, xaw ma 2 heures de temps.
Mais fexe nañ mbër yu nuyoo, mbër yu mag yi wax nañu, waykat yi woy nañu, am li ñu bëggoon lépp am na. Te 3h30 la ñu waroon am wala 4 heures de temps, mais xaaj bi lañ am. Te liggéey nañ ko ci. Sant Yàlla, information yi ñu ci bëggoon am, am nañ ko ci. Balla Gaye wax na, Siteu wax na, te am na lu ñuy xaaraat ci ñoom yi ci kanam, parce que am na beneen jàkkaarloo buy amaat. Te aussi du ñaaxaat ñun presse bi dinañ dajawaat ak ñoom, waxtaanaat ak ñoom, dina ci am yeneen information yuy génnaat. Loo ci mën a xam daal, combat bu yokku làmb la. Waaw.
Mais ndax démb li gars yi doon xaar ci ñaari mbëri ci communication, est-ce que loolu dem am na?
Man gis naa ko. Man li ma doon xaar ak li ma préparé, man moom laa am, parce que sport rek laay waxtaan. Jaay làmb bëre bi des na beneen jàkkaarloo. Sénégalais yi dañuy bëgg chaque jour ñuy wax ci xeex bi boo ko jàppee déedéet. Mais làmb la, sport la. Balla Gaye Siteu daa am lu mu war a yokk si làmb. Léegi loolu dañ ci war a waxtaan. Dañoo bëree def, dañoo dem entraîner ji. Ku ci nekk préparé, bëgg a yokku, am loo def, nga ñëw ñu war ko waxtaanee. Mais c'était super dans l'ensemble. Di ci wax sama mbokk presse bi, jàkkaarloo yi ñi ngi doon ñëw ñuy waxtaan, mais bii li tax ñëwuñu mooy ni mu xat. Mais démb prévoir woon nañ leen.
Man démb dugguma de.
Dugoo? Ah, loolu du si man, loolu du si man, du ci 2STV.
Bari na tamit ñu duggul encore.
Waaw, loolu du si man, du ci 2STV, parce que j'étais pas au courant, yëguma ko. Bu doon yëg naa ko, comme ni ma doon def yee passé laay def. Ñu dugal presse bi yëpp, jarul accréditation, ñëpp dugul, ñu teg leen ci suñu côté. Mais ak xat-xat yi, décabale 5 heures war a kaabale waat taw wi, xaw nga yooyu yëpp rek moo tax yooyu manquement yooyu yëpp am ci. Mais ñu ngi ciy jégalu ñëpp. Bii di ñëw mooy daax.
Mooy daax. Démb loo gisee ñaari mbër seen état de forme, liggéey nañu wala liggéeyuñu?
Champion.
Félicitations Eumeu Junior.
Mais félicitations. Mais ki nga bëreel borom jom la de.
Non, ndaanaan la.
Ki nga bëreel mooy kan?
Non, jàmbaar la, sey jàmbaar. Jàmbaar la, dafa tuuri mais jàmbaar la. Waaw, moo la pour moo si gën a doon jàmbaar. Man mi sax moo gën a doon jàmbaar. Waaw.
Merci.
Nangul naa ko ko.
Léegi final bi.
Incha Allah ñaari gars yi laa xaare, ku génn rek ma dagg sa tànk.
Kon da ngay 12 points yi day mat.
Day mat incha Allah.
Ñaari mbëri état de forme yi. Balla Gaye.
Forme. Gis nga sey jàmb ba baar bi ñuy wax ci moom boobu adversaire am yegg seegu. État de forme yëpp baax na ceer. Ceer Siteu mi ngi ci forme de.
Liggéey na de.
Siteu liggéey na de. Saa waaye la gën a xam ne Siteu liggéey na, filmé na biceps yi. Balla Gaye numéro 2 bu demee INSEPS ñëpp xam nañu c'est du sérieux. Day liggéey, day entraîné, day am doole. Moo tax combat bi daal tiit naa daal.
Lan la ci mën a xaar combat boobu?
Combat bi deret ji dina bari buñ moytuwul. Waaw, buñ moytuwul dina bari deret.
Dem ardo ñëwaat.
Waaw, buñ moytuwul dina ci am. Balla dina yóbbu Siteu ardo, Siteu yóbbu Balla ardo. Ñoom ñaar ñëpp dinañ dem ardo buñ moytuwul. Li may jee door na ko mu daanu. La ilaha illallah. Te max ñax jëriñu, mais li ma ci gis daal, li ma gis ñaari mbëri di ko waxantee nii. Siteu bañ a tontu Balla Gaye. Balla Gaye ne ko waxal ak mu ne ko waxuma ak yow, waxu laajoo ma. Kee ma posé woo ma question. Du yaa may posé question. Merente nañ.
Ndax surprise mën na am ci combat, surprise?
Lu surprise?
Comme li ñu doon xaar ci diggante Modou Lo ak Siteu mu am lu mel noonu.
Lu surprise? Surprise mooy lan? Siteu daan Balla Gaye?
Waaw, non, comme maanaam humilier Balla Gaye de ci biir lamb.
Non, humiliation mën na ci bañ a am, mais lamb la. Siteu jël na avance Balla, Balla jël na avance Siteu, ñoom ñaar ñëpp dem nañu entraîné. Ay Balla, Siteu xale la, am doole, tol ni ñoom, am pied droit am di ko jiital, teg gauche am ci mais gauche am ci ginnaaw, am arme fatale am ci biir combat am. Ku ne mën ngaa daan sa morom. Waaye Siteu li ma koy wax, bu mu ñëw pour défendre combat am.
Dañoo wane.
Mais Balla Gaye numéro 2 boo ko bëggee daan, da nga koy contre attaqué. Wasalaam.
Dajeeg moom.
Waaw.
Mais avant wasalaam, démb daa jeex ñu gis benn circulaire génn.
Xaaral ma ñëw.
Loo ci mën a wax ci lu mel noonu?
Circulaire boobu mënaguma ci wax ndax aw ma ci information. Ci laa nekk di gëstu. Su ma ci gëstoo ba pare dinaa ci ñëw ñu waxtaan si. Incha Allah.
Mais ndax loolu ba amee mënul yàq làmb?
Loolu day yàq làmb kay. Mais amagul, wóoragul. Nañ bàyyi ba mu am ba ñu xam rek incha Allah.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman.
Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.